Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Mbàkke Bare nga ca Jolof, Mbàkke Kajoor ca Kajoor, Mbàkke Bawol ca Bawol, Mbàkke gu ca nekk benn waxtu du une heure jot na fa. Waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi, salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Xalifa général Mouride Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yëkkati 20 million jàppee ko ñaa yëkkati 100 million kon jàppee ko ci liggéey bi jëm ci yeggale liggéeyu jumaay Tiwaawoon ji. Mu di jëf juy mandargal rafet ak jëflante gook këri diine amee nañ ko fii, rawatina diggante Touba ak Tiwaawoon. Lu aju ci kàddu yi seede bàyyeekoo ci Sëriñ Abdoul Hamid Sy moom Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu, des na ko déglu ci xibaaru digg bëccëg gi. Woppi coronavirus jeek ni mu teggee tànkam fii ci réewum Sénégal, directeur prévention ci ministère de la Santé di xamle ne la ko sabab bokk na ci lu aju ci masque gi ñuy sol, bokk na ci li maye boobu les résultats. Di ñaan nag ñu bañ a teggi tànk yi fa ñu ko teg, moom docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Ci xibaaru digg bëccëg gi, mbir mu yéeme moom des na ko waxtaane. Seen nas ndaw su jiiteeb agence bu bànqaaso ci gouvernement bi moo jàppalu vigile pamte pamte ko ginnaaw jàppante bu amoon ci ñoom ñaar. Laaj bi di ana lan moo tax fii ci Sénégal kilifa gu bokk ci nguur gi rek amee ndombal tànk di jàpp ne yaa gën ñenn ñi? Des na fi defub taxaw seetlu. Buñ ca noppee ànd ak Alaaji Georges Déthié Diop ci xibaar yi biti réew mi ngi nii toog. Diop, lu cay gën a fës?
La cay gën a fës bokk na ca ñaawteef gi am Nigéria, lu métti sax, 23 nit ñàkk seeni bakkan ci ab l'accident bi nga xamante ne ab lakk moo ko waral. Ab auto citerne bi yoroon essence moo këpp. Ca Mali moom, boo moyut CEDEAO dana teggi tu daan yi nga xamante ne tegoon na ko ci ndoddug Mali gannaaw coup d'état ba. Médiateur bu CEDEAO ëllëg dana teewe cérémonie d'investiture bu président bu transition ba ca Côte d'Ivoire. 9 ci 19 jegeñaale Guillaume Soro yi ñu bàyyi démb ci guddi, génne leen kaso. Ñi jege Guillaume Soro ne nag loolu doyut, dañoo bëgg ñu bàyyi leen ñoom ñëpp, bañati leen toppee dara. Jeexale kook Guinée Bissau mi nga xamante ne mu ngi magal feetu indépendance am. Macky Sall ak yeneen njiitu réewu Afrique ñoo nga fa.
Cheikh Ahmed Tidiane Diagne yaa ñuy faram fàcceel tàggat yaram, lu ciy gën a fës.
La ca gën a fës, Ndiaye, di wàllu football ak mbirum Edouard Mendy mi nga xam te ne fan yi yëpp ñu ngi ko doon wax dana dem ca Chelsea déet. Yëf yi nag leer na ni ki tey jii si suba gi moom daal dina xaatima contrat lu toll ko 5 at, rax ci dolli transaction financière bi mi ngi toll ci 10 milliards ak 6 si suñu koppar. Solos googule transfert, ndax dana amal njëriñ équipe nationale bu Sénégal? Waaw kay, moom la Sidath Sarr daal di wax, moom mi nga xamante ni mooy tàggat équipe bi di Union sportive bu Gorée di yëngu ci wàllu Ligue 1 bu Sénégal, doonoon itam ancien portier bu équipe nationale bu Sénégal.
Ci kanam tuuti dana ko yàkkali si moom Cheikh Tidiane Diagne ci xibaaru tàggat yaram yooye. Bu ñu ca noppee daañu ànd ak Kumba Sanjaan Fay ci Corona News, di ponk bi ñu jagleel tolluwaay woppi coronavirus ci àdduna bi. Danaa leen jukki las lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Li ñu ciy waxtaane tey ji moo di gis-gis ban ngeen am ci sellal ak yoonal gi ñu namu ci métier tasum xibaar. Loolee ginnaaw bu ñuy installé tribunal des pairs ba samp ñi nga xam ne ñoom ñoo cay nekk. Ñi ko def ñoo di waa CORED, Conseil pour l'observation des règles d'éthique ak déontologie ci métier mi. Seen xalaat ci njeextal xabaar yi ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Xibaar yi ci RFM. Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokk yi, nuy leen rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, doore xibaaru digg bëccëg geek jëf ji nga xam ne taarix dana ko jàpp, muy gën di firndeel neexoog déggoog bennoog yem ci këri diine yi ci réewum Sénégal. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides, yëkkati 100 million jàppe ko ci liggéey yi ñeel yeggalek jumaay Tiwaawoon. Mu di lool xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour moo jiitu woon ci loole, wooteek jàppale ngir ñu yeggale boobi le liggéeyu jumaa jooje. Jëf ju ni mel, kii di Serigne Abdoul Hamid Sy moom Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine radiyallahu taala anhu, bokkit ci commission communication bu comité pilotage yu liggéey yooye, mi ngi koy rafetlu. Ñu teewlu ay kàddoom ci jokkoom ak Alaaji Njoogu Jën.
Ñu ngi kontaan bu baax ci boobu contribution nga xamante ni suñu wéyjur Serigne Mountakha Mbacké, yal na Yàlla dëgëral ko ci mission bi nga xamante ni moom la jote ci ay baayam ak i magam. Nekk loo xamante ni lu am solo la ci bëtu jullit yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax juma ala kulli xaal tabaxam dafa nekk loo xamante ni ci ibaadaat yi la bokk. Tabaarakalla, dugal ci nag sa alal nekk loo xamante ni dafa nekk wareef ci bépp jullit.
Waaye mu tibbee ko it ci li nga xamante ni moo di diggante bu rafet bu ritax bu am ci diggante njabootu suñu maam Serigne Touba ak njabootu Cheikh El Hadj Malick. Loolu daa iman day am ci saa wu nekk ay jëf yoo xamante ni dana jóge ci bii boor jëm ci beneen boor, jóge ci beneen boor delluwaat ci beneen boor bi.
Lu jëm ci wàllum dajale googu ngir yeggali jumaa, ndax mën nañ xam fu mbir yi toll, koppar yi dugagum moo waxtu wi?
Waaw, wàllu woowu nag danga may may rek ma bañ ci tontu, ndax liggéey la boo xamante ni alxalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour daf ko joxoon benn comité de pilotage boo xamante ni boobaak léegi, gannaaw bi ñu defee woote bi nga xamante ni am na ci 14 septembre bi nu génn, comité boobu mi ngi toog di saytu, di liggéey. Amaana liggéey boobu moo noppeegul, waaye bu noppee lu ci nit ñi war a xam rek, incha Allah daanu fexe ba dégtal leen ko.
Moom Serigne Abdoul Hamid Sy noone mu rafetlu jëf ju ni mel ci turu njabootug Seydi Hadji Malick Sy gi yëpp. Noone daanaka ni la ko waa réew mi yëpp rafetloo. Firnde li di laaj gi nga xam ne laaj nañu ci mbokki taalibe yu fare ca diwaanu Ndar, ana nan la ñu ko gisee? Lu tax ñu taamu ca Ndar? Barab la boo xamante ne ji fa la Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu fekk baax. Barab la it bopp dañu fay màggal at mu nekk ñaari rakk yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba julli woon ci bureau gouverneur. Mohamed Nabi Silla.
100 million ci suñuy koppar yu xalif général des mourides jël def ko ci liggéeyu jumaa ja ca Tiwaawoon mënul doon benn yoon mbetteel suñu dégloo kàddu yu jóge ci Daouda Sène di taalibe Tijaan di.
Touba ak Tiwaawoon benn la. Fondateur yu ñaari lii leen bëggoon, jullit yi nekk benn, tarixa yi nekk benn, loolu lañ wone. Geste bi nga xam ne nii Serigne Mountakha Bassirou def na ko jëmale ko ci jumaayu Tiwaawoon.
Professeur bu université bi di Bouna Fall xamle ni lu ni mel dana gën a rataxal diggante bi, waaye itam exemple la boo xam ni sëñ Mountakha Bachirou, xalif général des mourides, joxe na ko ba kenn ku nekk war ko sàlloo.
Day wane ne Sénégal ñëpp bokk, même buñ bokkul confrérie. Lu rafet la, dañ koy saluer, ñaan Yàlla mu continuer, ndax Sénégal bopp benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Day tax jullit yëpp gën a nekk benn.
Sëriñ Mactar Faye di président commission communication ci kuréelub ñaari rakka yi lee xamle ni lu ni mel doonut bu njëkk ci diggante Touba ak Tiwaawoon, waaye itam cofeel ak taxawaayu sëñ Muntaxa Bachiru lu ñëpp xam la ci wàllub lislaam.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñëwee jël lim buñ toll dugal ko ci jumaay Tiwaawoon, firndeel na ne wax jooju leen nga xam ne Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke waxoon na ko. Jëf jooju it daf ko def ngir lislaam.
Naataangoom bi di Ablaye Boy gise ni exemple bu yaatu la ba kenn kuy jullit war a inspiré wu ci lu ni mel.
Kenn ku nekk lii mu def war na la, war nga yëkkati sa doole nga def ko ci. Loolu mooy gën a rafet te moom la mooy li gën a jaaru. Ñoo ngi sàkku di ñaan ñëpp ñu sëñ Muntaxa def, ñëpp ànd ci def lu mel na ko noonu.
Ci dëkk bi di Ndar mu bare lool ay kuréel, ay daayira, association yiy wéyal ba léegi di dajale koppar ngir fas yéene ko jébbal liggéey bi nga xamee ni aju na ci wàllub jumaa ji ci Tiwaawoon. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
RFM, rajo askan wi.
Wutali diwaanu Kolda, ci commune bii di Guiré Yoro Bokar. Foofe askan ba fi mu nekk ni naqaru xol la ñu amee. Li ko sabab moo di benn waay bopp mi ngi fekk baax Sénégal, ca diwaanu Casamance sax fa la cosaanoo, te ñu faat ko fa. Dañu ko faatee ba léegi ñu ne dégguñu benn yoon kilifa yi réew mi jéem ci dara. Loolee moo leen mitti ba tax ñu jóg amaloon ab toogaanu ñaxtu. Lañ ca doon ñaxtoo ko xultu mooy bëgg yoon def ca liggéeyam, nuppi gi nga xam ne kilifa yi nuppi nañ ko ci faatuk doomu Sénégal boobee ca Libi. Ñu génn wax ci, sàkk ci pexe ki saafara. Fële ci diwaanu Kolda ñu fekki fi Abdoulaye Diallo ciy leeral.
Ci xumbute yi ni mel la ndaw yu Guiré Yoro Bokar daal di fësale seen naqar ci faat gi ñu faat seeni morom ndaw ca Libi, te ba léegi nguurum Sénégal waxu si dara. Abdourahmane Diallo mi jiite ndaw gox ba moo yor seeni kàddu.
Suñu naqar tey mooy suñu doom, suñu rakk, suñu jarbaat, suñu ki nga xamante ne moom la ñu rey Libi. Nuñ ko reyee ci li nga xamante ne affaire racisme la. Dëkkoo fi, yow nit ku ñuul nga, loolu lañ ko reyee. Loolu la ñuy naqarlu tey. Lu ñu gën a métti, dëj bi ndogal Yàlla la, mënuñ ko war rëcc. Mais li nga xamante ne autorité sénégalaise ñi nga xamante ne ñu ngi représenté wu ci mairie bi, ci arrondissement bi, ci département bi, ba ci région bi, ba léegi bu ñuy wax ak yéen nii gisuñu fi kenn.
Ñu ngi sakku nguur gi taxaw si ba yoon mën a addu ci mbir mi.
Ñoo nguur gi ñu leeralal ñu mbir mi, ñu toppal ñu mbir mi ba ñu xam ñun pour lan ñu ñuy rey comme ay mouche, comme ay nag, comme ay mala, te du am justice. Bu weesoo loolu, nguur gi xam ne famille bi amuñu dara, ci ñooñu la ñu yaakaaroon, rey nañu kenn ki, te fu mu nekk ni foog ñu jàppale ñu, ñu amal ñu justice.
Et assistance, loolu la ñuy wax justice et assistance.
Ñu ngi si ñaaxaale it nguur gi ndax ñu fexe ni ndaw yi ci dëkku kaw yi amee xëy, ndax ñu woon ginnaaw tukki jël gaal.
Ñoo ngi ñaan gouvernement bi le maximum d'emploi possible ou bien source génératrice d'emploi yi nga xamante ne mun nañ ko def ci àll bi. C'est pas seulement les villes qui sont dans le Sénégal, les villages reculés là, villages yi ñooy Sénégal, parce que fii bu ñu bëggee Mbuur du fale la ñuy nekk, dañuy wàcc ba fii.
Yile ndaw ñoo jëmbat ab taatu garab mango ca wetu néeg aji ndem si Yàlla ji. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye, kuréel gii di Plateforme citoyenne Ñoo Lànk tey ji xëy nañu ab janook taskatu xabaar yi. La ñu ca waxtaane bokk na ci di ñaawlu li ñu ne police a ngi koy def, dëkkee fitnaal lenn ci askan wi te dara du leen ca fekk, mu di bavure policière ak impunité. Ñuy sàkku nag ci kilifa yi ñu wax ci balay muy ëppi loxo. Conférence de presse ba tey ji ci suba la woon. Ñu déglu kàddu kenn ci kilifa yi Ñoo Lànk di wuyoo ci turu Muxtala Seck. Ñu déglu kook Salimata Aw Seck.
Ñii nag ñu fi wax nii tey mooy ñii ñuy wax, ñu wax nii ba pare. Ñoom ku ne xam nañ ni kat subir nañ ay violence, ku ne xam nañ ni torturé nañ, ku ne xam nañ ni sonal nañ leen. Kon nag loolu moom moo tax waa Ñoo Lànk, collectif Ñoo Lànk, jël question boobu nga xamante ni moom mooy question bi nga xamante ni policiers yi sonal gi ñuy sonal askan wi. Ku ne tamit gis na ñaar yi nga xamante ni kat am na ci Sénégal. Sénégalais bu jël photo policier boo xamante ni dafa dajale ay téeméer ca scooter am, mu publier ko, ñu woo ko ci, sonal ko sonal yu dul jeex. Ku ne gis na suñu mbokk boutiquier bii toog, ñu fekk ko ci bitigam, duma ko, dóor ko, ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko waroon a aar, ci ñi nga xamante ni moom impôt bi muy fay ci lañ koy fay, ci ñi nga xamante ni te ñu gis ca wet ga ñoo xamante ni def nañ pire te la ña laal laaluñu leen, xooluñu leen, dañuy dem ci ñi gën a sonn ñu leen di duma. Loolu moo tax tey Ñoo Lànk wax ni jëlkatu photo yooyu ak borom bitig yooyu ak cas yi nga xamante ni cité nañ ko fi, dinañ jóg taxaw pour faire face, pour wane ni kat réew mi citoyens yi ñoom ñoo ko moom, citoyens yi ñoo prime ci lépp loo xamante ni moo nekk ci voie wu yoon. Ñuy fàttali ni nag bëgg nañu benn brigade boo xamante ni day saytu policiers yi ci boppam, parce que saytu bi dafa des, policiers yi kenn contrôlé wu lañ, parce que lépp luñ fi mënti def nit enfin mujjul fenn. Ñii ñu torturé ñëpp ñu wax leen tey fi mu mujj, mujjul fenn. Dañ leen di sax jàllale leen, defeere leen ba pare tëj leen ci kaw ñu tooñ leen. Loolu nag la ñuy wax ñun waa Ñoo Lànk ne na dakk.
Coow lu am ca agence Sen'Eau ba ca Yoff fii ci Ndakaaru, njiital Agence nationale de la case des tout-petits di Thérèse Faye nee nañu moo fa demoon, bëggoon a dugg, wisil ba ñu teg ci buntu ba ne ko naxaar jaar fi ñëppi jaar. Loolee juróonub jàppante ci seen biir ba moom Thérèse Faye woolu gendarmerie, ñu daal di patam patame vigile boobee yóbbu, ndax nee na ci ni mu ko waxee vigile bi da koo saaga. Laaj bi di seetlu nañu ne ñaare nit bu amee ndombal tànk ci réew mi, rawatina mu fare ci gouvernement bi, jaay dooleek maanaam bëgg a joggi ci boppu nit ñi dañu koy faral di seetlu ci mim réew. Loolee ana nu ko askan wi gisee? Def nañu micro trottoir fële ci diwaanu Fatick, laaj askan wa fare foofee, ñu déglu seen xalaat.
Ma ne dans les pays européens, ça ne se passe pas comme ça. Quelle que soit ta fonction, et cetera, boo ñëwee, tu te mets au même niveau que les citoyens. Ñi ñëw toujours dans un service, ils sont venus pour un objectif bien défini. Yow boo bëggee teg seen soxla en second rang et teg sa kii en priorité, alors que peut-être ils se sont réveillés à 6 heures du matin, 7 heures, et cetera. Yow, tu te réveilles à 10 heures pour pouvoir maintenant sauter tous les kii. C'est anormal et c'est pas même du civisme.
Bu ñu génnee seen service, c'est des citoyens comme tout le monde. Et je pense que ñoom sax ñoo war a wane le bon exemple. Ñoom ñoo war a respecté. Moo tax mu am désordre Sénégal. Ku ëpp sa morom doole rek, da nga ko war a wane. Donc et c'est ce qu'on voit partout, c'est pas dans les services, sur la route, ci mbedd mi, partout, partout, partout.
Réew it dañu war di dimbalante, di yërëmante, jàppalante. Àddina dañoo ñëw rek, àddina yàggul.
J'ai été vigile noonu, situation yi mel noonu dund nañ ko ay yooni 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 yoon ba après ay gendarmerie di si ñëw ñuy jàpp suñu élément yooyu noonu. Xam nga, étant une autorité, nga xam ne yow da nga war a joxe le bon exemple. Ku waruloo di def yoo xamante ni yow xam nga ne ku ko defoon sa kanam nga teg ko ci yoon. Le vigile aussi dafa am ay ordre yoo xam moom lay suivre, mooy les consignes. Bu fekkente ni tey dafa dem dund, tey dafa dem tey par exemple le vigile, il reçoit des ordres comme quoi que ne képp ku war a ñëw tey par exemple, étant une autorité, nga ñëw utiliser sa pouvoir, ñëw bugg a forcing rang yi, et que nga ñëw nga fekk fa ay doomi aadama ñu toog depuis tôt le matin, ñu ñëw toog, nga ñëw bugg a forcer, xam nga ça c'est pas normal.
Quelquefois les gens sont compréhensifs. Buñ gisee ne kii c'est une personnalité, peut-être que avec son rang mënul garder un certain temps nekk ci rang yi, les gens seront dans la compréhension de lui dire: voilà monsieur, tu peux aller avant moi. Waaw, suñ la mayul nga tu aies la modestie de rester dans les rangs et puis.
Ca diwaanu Njaareem foofee moom, dog-dogi courant ñooy bëgg rey askan wi. Bari na sax ak cooxe goog jur na ko ca liggéey ba, ndax ñay liggéey yittewoo courant, bu ñu liggéey daañu toogi waxtu yooyu duñu gis courant, duñu ko dégg. Courant ba buy ñëwit dana am lu mu yàq ci seeni jumtuwaay. Babacar Diouf.
Ci département bu Bambey bi yépp dara doxatu fi. Coupure courant yi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku fan yii moo jaaxal askan wi. Liggéeykat yi nga xam ne ñooy ouvrier yi mënatuñoo def dara.
Courant bi sonal nañu, sunu appareil yëpp presque yu bari lakk na. Bii nii démb la lakk, ba tey ji laa ko jëndaat. Xam nga loolu metti na te Senelec du la ko fay parce que day coupé.
Ci njaboot gi, situation bu ni mel lan fa gis. Ñii de mënatunoo def dara, wante tamit mënuñu ci dara, dañuy toog rek di xoole.
Courant bi mi ngi ñuy bëgg a rey, xuy kamaj xuy kamaj, kenn du ci wax. Bambey nag nekk na dëkk boo xam ne man wax dëgg Yàlla jaaxal na. Courant bi yàq na suñuy frigo bu lu jeeru xaaj. Boo demee seen léegi Bambey waxuñu jóg di toj wala di taali pëne di kaas. War nañoo am mat gu toll ni toog dajaloo, même bu ñu dem buntu Senelec toog fa expliquer leen lii. Mais techniciens yi kay benn part waru di mën a répéter ay quatre cinq fois.
Ci campus universitaire Alioune Diop bu Bambey tamit ak ci district sanitaire bi, lu ni mel lan fa fekk. Lii nga xamante ni moo di climatiseur ak i ordinateur yu bay yàqu nañu fi.
Ay coupure électricité yooyu day perturber lu bare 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 étudiants yi, parce que comme niñ ko xamee, actuellement dañu nekk ci période de reprise, période de concentration et période d'examen. Tey étudiants yooyu noonu tey war a concentré wu pour mën a valider seen année jàll. Tey coupure électricité yi da leen di perturber, te coupure yi tamit day occasionner aussi ay perte de matériel yu bari yi nga xam ne ni tey étudiants yi dañ koy jànkonteel.
Coupure courant yi yemut foofu rek, ndax te candidat yi nga xamante ni dañ doon def examen ren te doon xaar seen résultat ci rajo communautaire yi, dañuy toog ba mu yàgg rek dootuñu dégg dara ndax courant dafa coupé. Ki nga xam ne moo yore distribution bi ci Senelec, jëm na jokkoo ak moom, wante ba fii mënu ko jot. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ginnaaw courant beeg li muy yàq, ñu wax ci wér-gu-yaram geek jéego yi ci Sénégal def, rawatina ci woppi coronavirus ji. Bu ñu sukkandikoo ci 24 heures yi nga xam ne génne nañ ko, bilan bi bàyyeekoo ci waa ministère de la Santé, 1000 test ak 55 yu ñu def, 21 yu corona ñoo ca am. Seetlu nañu ne ñi wér di génn l'hôpital tey ñi ngi toll ci 100 doomi aadama. Ñi faatu am na kenn ku dolleeku ci lim bi fi nekkoon. Beneen seetlu buñ ci am mooy woppi coronavirus ji na mu meloon targaak mitiga mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Loolee nag, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, njiital prévention ci ministère de la Santé, gis ne li ko sabab bari na, waaye colu masque gi doon na ci lu rëy. Awa Mbaye.
Wàccoo gi askan wi wàccoog digle yi jëm ci fagaru ci mbas mi bokk na ci li tax feebar bi dellu ginnaaw bu baax fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci seetlu ko docteur Mamadou Ndiaye, di directeur bi ñu dénk wàllum prévention ca ministère de la Santé ak Action sociale.
Xalaat nañ ne que loolu, masque yi ak sorianto yi ak raxas loxo yi ak aussi yeneen li ministère de la Santé jëloon, loolu xalaat nañ ne que mesure yooyu am nañ ci effet, mooy maanaam ñoom am na luñ ci indi. Ñoom ñoo tax ba feebar bi, xalaat nañ ne que du loolu kese, waaye nag ñoom tax nañu ba peut-être que li nga xam ne as tuut li ñu am ci feebar bi, li muy delloo ginnaaw, mun nañu wax ne que loolu mu ngi ci.
Ci Ndakaaru tamit, yokku tengal bi jëm ci yenn ci tere yi tamit bokk na ci tey li tax ñu am lim bu néew jëm ci ñi am jàngoro ji par bis.
Ak aussi yeneen mesures yi nga xam ne ministère de l'Intérieur jëloon na ko, lu mel ni ay wàññi nit ñi niñ doon, xale yi niñ doon demee ci plage yi ak nit ñi, yenn maanaam mesures yi, mooy ay cérémonie familiale yi, mooy ay lu mel ni ay ngénte, céet, et cetera. Am na daal lu mu indi ci delloo feebar bi ginnaaw.
Ñi ñu dénk wàllum xeex bekk fagaru bi jëm ci mbas mi di waa ministère de la Santé, ñoom itam di ñaan askan wi ñu fexe ba kenn bañ a bàyyeeku, ndeem sax ñu ngi ci tendance baissière, maanaam feebar baa ngi wàcc bu baax. Waaye bu ñu bëggee résultat yooyu, feebar bi dem ba gën a wàcc, faaw itam ñu des ci pas-pas ba ñu amoon jëm ci xeex bi, te mooy fagaru bi.
Askan wi nañu yokk fagaru gi, ndax ci 48 heures yii di ñëw dinañ nimmiku ay taw, rawatina ci barab yi fare ci littoral bi. Loole waa météo ñooy yëglu. Ñu déglu leeral yi Alpha Diallo bokk ci ANACIM. Am nay leeral yooyu gën na koo yaatalal Kumba Sanjaan Fay.
Ñuy xaarandi tey, ñu ngi xaarandi situation bu assez instable, c'est-à-dire que mun nañ am ay taw yu ànd ak dënnu si gox-goxaan yi nekk si biir réew mi. Suñ jëlee tey si suba rek, diggante 8 heures ba 10 heures, am na ay taw yu fort yi nga xamante ni lu ëpp 50 millimètres daanu na si gox-goxaan yi nekk wetu Matam. Taw yooyu nag ñu ngi koy xaarandi tamit si journée bi. Taw yooyu mun nañ Intéressé bët saalum réew mi, digg réew mi ak dem si sow réew mi ci journée jeudi bi. Léegi suñu demee ba suba vendredi bi, taw yi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi, rawatina gox-goxaan yi nekk wetu Dakar, Mbour, soo wàccee ba Fatick, ah gox-goxaan yi nekk wetu Cap Skirring ba Ziguinchor. Foofu moom taw yi ñu ngi ko fay xaar. Suñ dee xuusee si biir dëkk bi moom nañ am lu ñuy am temps stable, c'est-à-dire que asamaan bi dina dal te naaj bi dina génn bu baax a baax a baax. Loolu dina tax ni température yi dina yokk lu bëri tuuti, que tàngaay bi di moom dina des pour journée vendredi bi. Suñ demee si samedi ak dimanche tamit nañ gis ni que taw yi nañ wàññeeku bu baax a baax a baax, wante mën nañ toujours nemmeeku ay taw yi nga xamante ne mën nañ former localement, c'est-à-dire que taw yooyu ay niir yi nga xamante mën na former aussi benn gox taw fa, ay niir yu isolé yi nga xamante ne du nekk benn masse nuage bu compact buy ñëw taw, mais wante ay niir yi nga xamante ne mën na former wu léegi léegi mu taw, lu ñuy wax averse.
Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, benn waxtu du une heure fegg na 21 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Tribunal des pairs bu CORED, di Conseil pour l'observation des règles d'éthique et déontologie, sampaat nañu ko démb, yeesalaat nañu ko. Kon lu toll ci 12 membre ñoo ca nekk, ca ñooñee juróom-ñaar yi ay góor lañu, juróom yi ay jigéen. Tribunal des pairs ñu jàpp na ñaxtu yamuy gën di jot, nee nañu ci ëpp mi ngi jugee ci presse écrite bi ak it presse en ligne bi, mu di internet yeeg yooye, rajo yeeg télé it naam léeg-léeg am ñu fay dem di joytu, waaye ci presse en ligne bi ak presse écrite bi daal fa la ñaxtu yi kon ëppee. Ñu jël kàddu gi jox ko ñi nga xamante ne ji ñoo yëngu ci métier mi, ci reportage boo xamante ne ji defee nañ ko ci diwaanu Ziguinchor ak Lamine Ba.
Abdoul Aziz Ban journaliste la ci RTS. Moom nag xalaat bi nga xam ne yëkkati na ko jëm ci wàllu tribunal des pairs, jàpp na ne lu baax la, ndaxte nee ne journaliste yi soxla nañ ko ci jamono ji nga xam ne nag ci biir média yi liñ fay gis doy na waar loolu.
Presse bi dafa soxla lool tribunal boobu nag, bu ko defee ñu mën a jànkonte jàkkaarloog li nga xam ne mooy dérive yi ñuy nemmeeku ci biir presse bi.
Mohamed Tidiane Ndiaye moom mooy chef de bureau bu agence bu presse sénégalaise fii ci Ziguinchor. Ma ngi rafetlu xalaat woowee nga xam ne nag am nañ ko jëm ci taxawal tribunal des pairs.
Kuréelu àtte boo xam ne say nawle ak say naataango ñoo ko teg di àtte seen bopp, di àtte ci seen biir, loolu lu baax la te dana dabu lu bëri ci gis-gis bu bon bi nga xam ne nii askan wi ak ñu bëri am nañ ko ci journalisme ni muy doxee Sénégal.
Moom nag ci xalaatam, bu ñu bëggee jox li nga xam ne nag moo di gëdd tribunal des pairs boobee, am na liggéey bu am solo bi nga xam ne nag war na ci jublu.
Tey jii Sénégal journaliste yi dafa am fu ñu leen dëkkale, am nuñ leen ñu dàkkantalee, te léeg-léeg sax ay tooñ la. Maanaam ñu bëri dañoo jàpp ne journaliste daal léegi lu la neex wax, lu la neex def, te yoon du la ci fekk. Ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di askan wi, ñoom lu leen jàpp. Dooleel tribunal des pairs boo xam ne nii tribunal boo xam ne journaliste yi ñoom ñoo ko moom, ñooy xool ci seen biir, saytul lu tilim ci seen biir, ñu fobeeree ko seen bopp, attel ko seen bopp.
Gestu li nekk ci biir média yi bokk na ci li nga xam ne tribunal des pairs war na ci jublu bu baax a baax, bu sukkandiku ci ay kàddu journaliste bi di Abdoul Aziz Ban.
Gën a def li nga xam ne mooy réguler secteur bi, waaye tamit li ci gën a am solo mooy ñu préserver image wu li nga xam ne mooy di média yi. Foofu nag la ñuy xaar li nga xam ne mooy tribunal bu baax a baax, te déjà tamit da ngay rafetlu bu baax dañuy te déjà dañuy rafetlu bu baax a baax li nga xam ne mooy taxawalub li nga xam ne moo di tribunal boobu.
Tribunal des pairs nag doon na kuréel bi nga xam ne journaliste yi rafetlu nañ bu baax a baax nuñ ko taxawalee, waaye jàpp nañ ne mën nañ koo dénk yeneen mission yi nga xam ne weesu na li jëm ci wàllu éthique ak déontologie. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Dalal koog moom dafa yenu éthique ak déontologie rek. Georges, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Foofa laa yem, du ma sori. Foofa laa yem, du ma sori.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ànd ak yow ci xibaaru biti réew yi. Réewum Nigéria la ñu koy doore. Ñu bari ñu faatu ci l'accident boo xam ne am na foofe ca Lokoja, noonu la.
Noonu la, Lokoja mu ngi nekk ci centre dëkk ba. Démb la mbir ma xew, 23 nit ñoo ca ñàkk seen bakkan. Camion bi dafa këppu ci yoon wi nga xamante ne ña fay jaar bëri nañ lool. Loolee tax ba ab lakk amoon ndax essence bi nga xamante ne moo soteeku ca yoon wa. Chauffeur ba nag ñu ne dafa génn yoon wi bi mu demee ba xam ne frein ya.
Lakk loo xam daa wàcc
Daa wàcc yoon wi, fekk nag frein yi daal moo doxatul woon. Ay woto yu bëri bokk ca ab bus bu doon bus bu yoroon ay étudiants. Ñoom nag ñoom ñoo dugg ci boobee incendie ba lu toll ci 23 nit ñàkk ci seen bakkan. Ci fàttali rek, loolu ne faral nañ koy nemeeku foofu ca Nigéria, ndax ci atum 2019 ab accident moo amoon ca état bi di Benue, 45 nit ñàkkoon nañ ci seen i bakkan, lu ëpp 100 nit jële woon ci ay gaañu gaañu. Weeru juillet gi ñu weesu rek, ñetti nit ñoo ñàkk seen i bakkan ci ab camion citerne bi nga xamante ne dafa këpp woon.
Goodluck Jonathan mi waa CEDEAO ne na dem Mali dox fa tànki jàmm, ma nga fa depuis démb ba léegi.
Tey ci suba daje na ak waa Comité national pour le salut du peuple, maanaam militaire yi. Bu ca noppee, ab tukkib nemmeeku ki nga xamante ne moo di président transition ba di Ba Ndaw. Ëllëg ajuma dana teewe, moom médiateur bu CEDEAO, dana teewe cérémonie d'investiture bu président bu transition ba. Bu ci noppee nag, daañu def ab point de presse, te li ñuy gën a xaar ci ay xibaar ci point de presse boobee moo di ñu teggi daan yi nga xamante ne teg nañ ko ci ndodug Mali, coup d'état ba amoon 18 août boobu ba léegi. Ca Mali la ñuy des, ndax ñetti soldaar ñoom la ñu faat, ñeent jëlee ci ay gaañu gaañu. Ab mission patrouille bu soldaaru Mali yi bokkee ca G5 Sahel, ñoom la ñu def lu ni mel nag ci ab embuscade la woon ca sudug Boulkessi. Communiqué ministère de la Défense ne am na 14 nit ñi nga xamante ne dañ cee jëlee ay gaañu gaañu. Ci ñi nga xamante ne ñoo def googee cong, militaires yi ca jëlee ay gaañu gaañu nag yóbbu woon nañ leen ca Sévaré, MINUSMA jàppale leen ci wàll woowu.
Côte d'Ivoire la ñu jëm. 19 doomi aadama yu jege jege lool président assemblée ba woon, juróom-ñeent ca ñoom dañ leen a libéré. Waaye ci kaw loolu, conseil en communication bu Guillaume Soro moom nee na mënoon na ko ëpp, maanaam dafa xeeb daal ñi ñu libéré.
Xeeb na ko lool, nee na ñoom ñëpp 19 ya la ñu war a bàyyi. Kader Diarra Suba yokk ci ne waratuñ leen toppee dara. Ñu déglu ko ci micro Gobia Iyabi mi jokkoog moom ca Paris fa mu daw làqu.
Cette décision de la justice.
8 membre parti politique bu Guillaume Soro yi nga xamante ni bàyyi nañ leen, taxul nag ñu jàpp ni xeex bi jeex na, ndax am na ñeneen ñi nga xamante ni des nañ fa gannaaw ba ñu doon amal ay manifester, te jàpp nañu ni itam war nañ leen mën a bàyyi. Rax ci dolli moo di décision bi nga xamante ni cour de justice bu CEDEAO jëloon na ko, waroon na tax tey jii ñu bañ a egg fi yëpp. Waaye xam ngeen ni gars yi ni nga xamante ni daal moom la ñuy doxalee di régime Alassane Dramane Ouattara daf di régime bi nga xamante ni daal teguñu dara ci yoon, te ñun xeex bi duñu ko bàyyi benn yoon. Fan yee aussi amoon nañ benn manifeste bu ñu doon amal, ñu amoon si ñeneen ñi nga xamante ni jàpp nañ leen. Léegi ñun ñu jàppoon ni tamit loolu yëpp war nañ ko mën a lijjanti ci nu mu gën a leere. Waaye gis ngeen ni régime bi nu muy doxalee, maanaam ku manifester ñu jàpp ni ràpp ci kaso gi, te loolu nag mënut a nekk, mënut a wéy. La ca des nag moo di ñun danañ xeex ba keroog jooju ñuy am dëgg ci régime Alassane Dramane Ouattara.
Contre le troisième mandat de Alassane Dramane Ouattara.
Ca Guinée moom, expert yi nga xamante ne waa CEDEAO ñoo leen yónni woon foofu ca dëkk ba ngir ñu saytu fichier électoral bi, nee nañ fichier électoral bi mën naa yóbbu nit ña ca élection yi ñu dëgmal. CEDEAO tënku noonu ci résultat commission électorale nationale indépendante gannaaw révision fichier bi amoon ci weeru juillet atub 2020. Fichier bu Guinée la ca nekk ci ay nit ñi nga xamante ne bindu nañ, ñu ngi toll ci 5 millions virgule 5,4 millions ci nit, 5 millions.
Waaw, jërëjëf Georges. Ñu dem
Ak 40 nit.
Waaw, moo tax mais ni nga ko waxee gën a yomb rek. Ñu dem fële ci 40 téeméer, lu ne naa ko dégg. Georges, est-ce que doo bàyyi xibaar
400, 400.
Jërëjëf. Ñu dem ci réewum Guinée Bissau. Réew ma tey ji lay màggal indépendance am ci alxames tey ji.
47eeli anniversaire bi, 24 ci weeru septembre la woon ci atub 1973. Njiitu réewu Nigéria Buhari, Ghazouani bu Mauritanie, Faure Gnassingbé bu Togo, Kaboré bu Burkina ak Macky Sall mi njiitu réewu Sénégal ñu nga jamono ji ca Guinée Bissau. Ñu déglu ci wàllu woowee njiitu réewu Guinée Bissau ci moom ci boppam, Umaro Sissoco Embalo, bi muy dalal Macky Sall ci l'aéroport ba.
C'est un très très grand jour pour la Guinée-Bissau.
Tey nag bés bu mag la ci Guinée Bissau, waaye itam ci askanuk Guinée Bissau gi yëpp sax laa mën a wax. Ñëpp xam nañ ni que ni diggante président Macky Sall ak man dafa mësara tax. Moo tax fi mu nekk nii mënuma sax yëkkati kàddu pour wax suñu mbégte ci li nga xamante ni Sénégal mi ngi koy defal Guinée Bissau. Te ci loolu nag maa ngi ciy profito ci turuk askanuk Bissau guinéen bi yëpp que ni rafetlu nañ bu baax soutien bi nga xamante ni Sénégal mi ngi koy indil Guinée Bissau. Te loolee nag laataa ma doon doon président ak bi ma nekkee président nii, gis nañ ni dara musta soppeeku, saa su ne ñi ñuy taxaw. Maa ngi remercier itam association agriculteur ak presse Bissau guinéenne bi yi nga xamante ni tey jii ñoom tax nañ ba ñu am télé, te loolee yàggoon nañ ko bëgg ay 20 at a ngi nii.
Grâce à vous, on a les télés au niveau national que ça fait 20 ans.
Tontu njiitu réew mi Macky Sall bi ko Sissoco Embalo dalale, moom Macky Sall njiitu réew Sénégal di rafetlu diggante gi, diggante ñaari réew yi.
La Guinée-Bissau et le Sénégal sont des pays.
Sénégal ak Guinée-Bissau ay mbokk lañ, ku nekk xam na ni nu mel. Déjà ñun ak Guinée-Bissau sorewuñu, sorantewuñu. Naka noonu itam am nañ histoire boo xamante ni daanaka ñun ñoo ko partagé, même bu fekkee ni bokkuñu woon ci lutte de libération bi ngir Guinée-Bissau moom boppam. Am na ay combattants yu bëri yoo xamante ni dañ doon ñëw Sénégal delluwaat. Base arrière Sénégal daanaka base arrière la woon. Kon relation boobu la ñuy continuer nii ba léegi, te jàpp naa ni am na beneen contenu spécial gannaaw bi Umaro Sissoco Embalo ñëwee ci nguur gi, te jàpp nañ ni dañ koy continuer. Partagé nañ lu bëri, xëy na nag suñu doole bëriwul, waaye nag dañuy continuer di liggéey, di jàppalante. Te maa ngi ñaanal kii di président bu bees bi, Umaro Sissoco Embalo, mandat oyof, mu am résultat, mu am ci ndam. Looloo tax ñu teew fii.
Dans ce mandat qui commence à la tête de la Guinée-Bissau.
Omar Sissoco Embalo, njiitu réew Guinée Bissau. Mbaalo ak Mbaalo yëpp.
Waaw, wax naa Mbaalo gën a yomb.
Xam naa portugais yi rek. Ñoo nekkoon, ñoo leen colonisé woon. Xam nga yenn saa yi mbir mi indi am ay coppite.
Mais mbaalum ji de sorewut ak mbaalo ga ca Bàkk xaw ma nag, waaye xam naa ne daal sorewuñu de.
Ak mbaalo ga ca fee. Ñu dem ca Maroc, li ñuy doon jaayee maanaam ganaar foofu dafa yokk woon fan yi ñu wees sax, dafa yokk la ñuy wax.
Ñu ànd ak Xaadim Mbay ci leeral.
Xaadim Mbay addu ci li nga xamante ne moo di njëgu ganaar yi foofu ca Maroc.
Ci ay fan yu néew rek, li nga xam ne moo di njëgu ganaar fa ñu koy jaayee ca poulailler ba dafa jóge ci 300 francs CFA dem ba lu jege 200 fii ci Maroc. Loolu nag ba tax ñu bare bari ci ñu koy faral di jënd mer loolu, rawatina ci internet bi, ba dem sax bay bëgg a def lu ñu naan ay grève. Ci yooyu jamono, ñi nga xam ne ñoo yarkat ci ganaar yi, ñoom di yëgal seeni kàddu, di wax li tax njëg gi yokku. Gérard Chawki moom mooy directeur exécutif kuréel gi nga xam ni moo ëmb ñëpp ñu yëngu ci wàll wu ni mel. Fan yëpp nag, rawatina ci jamonoy mbas mi, nit ñi jëndatul li nga xam ni moo di ganaar, ba tax jaaykat yi dañuy jaay rek waaye duñ ci génn, ñàkk nañ xaalis bu takko takko. Li nga xam ne nag ñoom jot nañ koo ñàkk, ñoom yarkat yi ganaar yi, toll na ci 4 milliards ci ay dirham ci 6 weer yam ak li nga xam ni moo di jamonoy mbas mi. Waaye nag ñoom nee nañu am nañu yaakaar ci bis yi di ñëw. Lu gën a bëri ci yarkat yi nag fi mu ne nii ñi ngi jënd ay cuuj bu baax a baax, fas yéene ko yar, bu ko defee fii ak 2 weer ñu mat sëkk. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ci noonu sax jàpp na ni li nga xam ni moo di njëg gi dina wàññeeku, waaye nag xamagun njëg gi ci fan lay daanu. Xaadim Mbay, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Kon mu ngoog Njaay, ku nekk ak ab njaayeen ñuy wax waxi ganaar moom dootoo mën a ñëpp.
Ah déet Georges, li nga def mooy di la jiiñ loola ngay soccoo loola, moom feeñal nga sa bopp ndax yaa fi xëyee ndawalu digg bëccëg, waaye baax na, jéggal nañ la ko. Jërëjëf Alaaji Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Cheikh Ahmed Tidiane Diagne la ñu yàndal ci xibaar yi tàggat yaram yi. Maa ngi lay nuyuwaat, Cheikh.
Maa ngi dellu la fay, Mohamed Ndiaye.
Ay ci Edouard Mendy léegi wér na peng, footballkatu Chelsea la.
Moom nag xaatim na contrat 5 at ci digganteem ak équipe Londres boobule. Moom mi nga xam te ne moo di góolu Sénégal, ñu ngi ko jëndee lu tollook 10 milliards ak 6 si suñu koppar ak lu tegal. Moom Edouard Mendy ci ren la daal di bawoo foofu nag. Moom fa nekkee benn at gi nga xam te ne yëngu na fa, jot naa football lu tollook 34 match ci, maanaam daal 34 match ak ñeent moom nga xam te ne daal moom la daal di yëngu ci wàllu Ligue 1. Dañ si daal di déglu kon boog Soda Thiam mi nga xam te ni daal dina yéen indi yeneen xibaar ñeel ba tey ci lu jëm ci transfert kii di Edouard Mendy.
Hi Chelsea fans, can't wait to join you at Stamford Bridge. See you there.
Edouard Mendy nag joxe woon nag kàddoom ngir daal di signé ca équipe londonienne boobee ay fan a ngi nii. Moom nag la mu doon xaar rek moom moo di waxtaan gi diggante ñaari responsable club yooyee daal di anto. Loolu sax moom moo tax ci week-end gi ñu génn ba ren di jongante ak AS Monaco bokku ca woon. Kon nag ñu gis ni moom Edouard Mendy benn saison képp lay daal di nekk ci stade René googu nga xamante ni amal na fa lu toll ci 34 jongante. Bokk na itam ca ña nga xamante ni ñoom ñoom may club breton boobee qualification historique jëm ci Ligue des champions. Waaye nag mu mel ni ñàkkul dara ne clubam gu yees gi di Chelsea moom it dina fas yéene amal li nga xam ni moo di Ligue des champions. Kon nag fi mu nekk nii ñu gis na ni que ni portier sénégalais bi moom ma ngay gën di avancé, te booy xool sax gannaaw ba mu jógee ca Reims ngir dem ca Rennes été 2019 bi, moom gardien boobee nga xam ne ay atam mi ngi toll ci 28, dafay gis ay buntam di gën a ubbeeku, rawatina nag ba mu demee ci club ba nga xamante ni bokk na ci ñi teg tànk ci Première Ligue bi.
Dem bi nga xamante ne dem na ko ca équipe bi di Chelsea dana amal njëriñ équipe nationale bu Sénégal. Moom mi nga xamante ne moo di Edouard Mendy daal di xaatim contrat diggante ak ñi di waa Chelsea. Kaddu yooyu bawoo ci Sidath Sarr mi nga xamante ne ci jamono doonoon itam góolu équipe nationale bu Sénégal. Jamono gi nag ab entraîneur de football la, ma ngay diriger équipe bi di Union Sportive bu Gorée, di yëngu ci wàllu Ligue 1. Ñu daal di ko déglu moom Sidath Sarr ci yaatal.
Avantage bi ñu am ci loolu mooy championnat bi mu jëm, championnat bu mag la. Équipe bi mu jëm tamit dafa nekk équipe bu mag. Moom tamit vraiment mu nekk tam góol bu mag, parce que vraiment Edouard kenn du werante ay qualité am. Comme ni ñu ko waxee sànq, mu nekkoon ren titulaire, war a dem Chelsea, war fa imposer boppam nag pour nekk fa titulaire, pour nekk fa numéro 1. Angleterre championnat bi gën a mag ci monde bi la, dafay dajeek ay joueurs yu mag. Beneen bi am na possibilité aussi jouer Ligue des champions. Donc ñun loolu mënuñu lu dul am ci mbégte, vraiment di ko souhaiter rek mu def fa saison bu baax, parce que tout réuni njëriñ bi ñun dañ ci jël, parce que moom dafa bokk ci ñaari góol yi nga xam ne pratiquement mooy ñoom ñooy suñu góol titulaire équipe nationale Sénégal. Donc moom su fa nekkee nekk ci haut niveau boobu di dajeek joueurs yu mag yi, avantage la pour ñun. Donc li ñu koy souhaiter rek vraiment mu Yàlla dimbale ko fa mu am fa réussite ba vraiment mun fa def une saison, def fa sax ay saison yu mucc ayib quoi. Vraiment mu ko jëriñoo, parce que moom tam loo ko mën a reprocher, góolu mag la, góolu mag la, góolu ci dëkk bu mag, di góolu tam ci championnat bu mag. Donc mënuñu rek di ko souhaiter vraiment bonne chance pour saison bi muy waaj a entamé.
Mi ngi noonu, Sidath Sarr doon di leeral ak li mu xalaat ci Edouard Mendy ma jëm fële ca Chelsea. Ñu waxtaanee wàllu Super Coupe ca Europe, ñan ñooy football tey?
Bayern Munich mooy football ak ñii di waa FC Séville, di équipe Allemagne, ak ñi nga xam ne ñoo di équipe bu Espagne. Bayern Munich moom lu tax nag muy jouer gile final moo di moom moo jël Ligue des champions. Équipe Espagne bi lee di Séville moom lu tax muy jouer booy final itam moo di moom moo jëloon lii di Ligue Europa bi. Final gi nag tey jii ci ngoon lañ koy daal di amal ci bu 19h jotee, di Super Coupe di heure Ndakaaru. Kon bokk si lañ koy daal di amal, ñu koy amal ci Budapest. Budapest di pays réew mu Roumanie.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
Jaajëf Ndiaye.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegg si nañu mbokk yi ci Corona News, mooy ponk bi ñu jagleel tolluwaayu woppi coronavirus ji ci àdduna bi, ñu ci ànd ak Kumba Sanjaan Fay.
Benn bakkan rotaat ci Sénégal. 21 nit la ñu gis ne am nañu doomu jàngoro ji ci 1055 test yu ñu def. 100 nit ñoom ñoo génn l'hôpital dellu seen kër fii ci Sénégal. Ci Afrique, lu mu néew néew 15 haut fonctionnaire ak homme d'affaires ci réewum Kenya, boo moywul dinañ leen yóbbu ci yoon gannaaw càcc bu ñu fokk ci ñoom ci lu jege ak 10 million dollars yoo xamante ne dañu ko waroon jëndee ay matériel jëm ci pajub mbas mi. Enquêteurs yi dañu gis ne am na ay appel d'offre yoo xamante ne gouvernement bi def na ko ak ay nit, naka noonu ay kërub liggéeyukaay, lépp laa lekk ay marché yaama neex. Europe doon ñeenteelub bërëb ci àdduna ji goo xamante ne mbas mi sonal na ko gannaaw Amérique latine ak Caraïbes, Asie, États-Unis, Canada, wante mu jiitu Moyen-Orient ak Afrique. Colub masque léegi nag dafay doon loo xamante ne dañ koy forcer nit ñi foofee ca centre historique bu Gênes, doon port bu rëy fare ca bët gànnaarub Italie, lépp rek ngir xeex mbas maanaam amee doole ci boobu lépp réew. Noonee xamle kilifay gox ba. Jëwriñ ji ñu dénk wàllub tàggat yaram di Vincenzo Spadafora di xamle ne ab plan ngir rek xool naka la ñuy daal di ubbee stade yi ñu ngi koy waajal. 7 weer ngi gannaaw bañ leen tëjee. Allemagne daal di gën a yokku liste réew yi muy moytoo jëflanteel ndax mbas maanaam fa amee doole. Bu weesoo France, bokk na ci Danemark, Irlande, Croatie, Pays-Bas, Autriche, Portugal, Roumanie, Slovénie ak République tchèque. Ca Canada, Justin Trudeau ak gouvernement bi daal di xamle ne ay matukaay dinañ ko jël, bindu lu tolloo ko 1 million ci ay nit ngir ñu am xëy. 200 500 ndongo yu école bi jàngale wàllub hôtel daan nañ leen di def en quarantaine Berlin, mu di école hôtelière bu Lausanne fare ci Suisse. Bu ñu gisee ne foofee ñu bëri dañu amee doomu jàngoro ji gannaaw ab fête bañ fa doon amal, ñi ko xamle di kilifa ya. Xibaar bi it ñeel wér gu yaramub nit ci Guinness des records jàpp ne moo gën a rëy ci àdduna gi ci atub 2017, doomu réew Mexique la, Juan Pedro Franco. Ci diggante gi perdre na lu tolloo ko 400 kilogramme, dal dinaa xeex ak mbas mi ba daal di wër boobu lépp jàngoro mu amoon boobu ak léegi benn weer.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Artémisia di garabug Madagascar gi ñu ne woon dafay faj corona, L'Observateur mi ngi ñuy wax li waral ba bi garab gi duggee ci réew mi ak léegi dégguñu fi kum fa faj, dégguñu fi ku ci fajo. Yéenekaay bi nañu Covid organique gi di Artémisia googee, daanaka na mu ñëwee ci réew mi noonee la ko kilifa yi gàll wàllu wér géram ci réew mi taxañee ba mu jekk sànni ca sën ba mu di ca poubelle ba. Professeur Moussa Seydi ak ñi mu àndal ci liggéey bi, rapport yi ñu def ba tax yi fi weesul phase 3 ci test clinique yi, rapport boobee journal L'Observateur xëy nañu ko indil. Enquête dina kay indil ñu coow lu am ci test yi ñu def loo tukkikat yi ci aéroport. Journal bi nañu ñu bari ci ñoom jàpp nañu ne yëf yi dafa làmboo ay tappale ki njuuñ njaaj, ni tukkikat bu ca yegg ci aéroport international Blaise Diagne, test Covid ba ñu lay defloo nga cay fay 10 000 yu manqué ñaar, maanaam 40 000. Loolee bari na ñoo xam ne dalul seenum xel. Kenn ci ñoom di honorable député de la diaspora Mor Kane ne moom li mu gis yëf yi moo di guerre. Directeur de la prévention di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye di def yi leeral ci enquête dina kay, nee na exigé wuñu kenn mu def ay test laata muy génn réew mi. Li am kay moo di dafa am ci àdduna bi ay réew yoo xam ne ñoo ne balay kenn du dugg ci seenum réew, il faut que da ngay def test yi ëndaale. Moo tax ñu leen koy yombalal ci aéroport, bëgg mu jàppandi ci ñëpp. Ñëpp xam nañu li coronavirus bi yàq ci koom-koomu Sénégal. La Sénégal nañu moo waral njiit réewum Sénégal di Macky Sall mi ngi seeti pexe ngir suqali koom-koom gi ci réew mi. Démb ca ndajem conseil des ministres fa la birale yéene ji mu am ngir suqali mbay mi ak càmm gi. Loolee nag mi ngi ciy séntu secteur privé bi ci réew mi ngir ñu ñëw jàpp ci bu baax. La Sénégal bindal ñu ci xëtamu njëkk ne ngir relancer koom gi, Macky dana dajale ñi mu ci yaakaar, waxtaan ci ak ñoom talaata jii di ñëw. Soleil national ne ko ab conseil présidentiel la woote moom président de la République talaata jii di ñëw, yamook 29 ci weeru sàttumbar, ngir xooli pexe yu ñu mën a yëkkatee économie bu Sénégal. La Tribune nañu Macky Sall mi woote ndaje mi teg na ay plan ba noppi. Bokk na ca plan ya nu mu fexe ba investissement yi bari ci secteur agro industrie ak ci càmm gi. Tàllal nay loxo mit secteur privé bi ci réew mi ngir ñu ñëw jàpp ci combat bi. Kër Massar gi mu bëgg a def département moom président de la République, Sud Quotidien nee nañu bari nay kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu décentralisation bokkewuñu ci gis-gis ak Macky Sall. Kenn ci ñoom expert ya dem ci bay xamal waa Sud Quotidien ne dogal boobee dogal la boobu politique ak bëgg a wax nit ki lu mu bëgg a dégg moo ko lal. Ñu lalli te lal Les Échos ci suñu kanam. Maire bu Pikine Nord di Amadou Diarra moo fa xëye ay dëggam yu tàng jër. Mbiru waame gi, waxi chef de l'opposition ak ëllëgam ci wàllu politique ba ci diggam ak àndandoom ya woon di waa Parti démocratique Sénégal, lu ca nekk Amadou Diarra wax na ci. Amadou Diarra nee na waa PDS dañu ko war a baalu àq. Mu ne it moom lëngoo wut ak kenn, langul ci kenn, électron libre la, noppi na ngir liggéey ak ñépp ba mu des Macky Sall. Ci waxtaan wi moom Amadou Diarra dem na ca bay xamal journal Les Échos ne bu ñu taxawoon tey jii di seet kan mooy were opposant ci réew mi, ku taxaw di opposé wu Macky Sall Ousmane Sonko lay doon. Waaye nag chef de l'opposition ci réew mi moom Idrissa Seck la. Élection locale yi ñuy wàcc ci réew mi weeru mars 2021, Amadou Diarra ne moom gisul nu nit mën a muusaka maccate bay élection locale am ci réew mi mars 2021. 6 octobre ci la màggal ak Touba gi. Enquête dina kay nañu njiit réew mi Macky Sall ñoo ngi koy séentu ca Touba samedi jii di ñëw, ni mu ko baaxoo ci wattaayu màggal gu nekk. Journal bi dañu jukkil dossier yi xaar Macky Sall ca Touba. Bokk na ci yu mu fa digge woon te defagu ko ak yu mu fa sumboon te ba léegi sotteegul. Mbirum ndox mu yemb ak courant bu jàppandi ca dëkk ba ci jamonoy màggal gi dina bokk ci dossier yi xaar président ca Touba. Ca Touba googe Source A nee nañu am na fay kilifa di Mbàkke Mbàkke ak i Baay Faal yoo xam ne ñoo ngi na si pexe ak di tegi plan ngir tere soxna Aïda Diallo mu wooteeg màggal ca Touba. Bëgguñu sax mu teg fa tànk. Ay plan anti Aïda lañu ko tegal. Waaye ci jamono jooje yéenekaay bi nee nañu moom soxna Aïda Diallo mi ngi waajal màggal gi bu baax a baax. Bañ na ko ba ma nga woon ci réew Mali doon fa wuti nag ngir màggalu Touba gi. Touba sang bu tedd ba fa nekk di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des Mourides, journal L'Info nee nañu dugal na loxoom ci liggéey yi ñeel jumaay Tiwaawoon ji. Sëriñ Muntaxa joxe na ca 100 million, 182 yu teg 560 000. Vox Populi nee nañu ci la ñu xayma dorog bi douane Sénégal teg loxo ca Koungheul. Cib camion bu jóge woon Mali ci la ñu ko nëbboon. Douane Sénégal ñaw bu ñu ñaw moo waral ñu teg ko loxo. Ginnaaw douane ak li ñu teg loxo, ñu wax ci gendarmerie ak police ak ñi ñu teg loxo. Libération mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne ñi jël gaali looco yi di mbëkk wutali bitim réew mu di immigration clandestine, xewit woowee gaa ñi jëlaat nañu ko. Li koy firndeel libé nee nañu moo di ci benn semaine teg nañu loxo 105 doomi aadama yoo xam ne dañoo mbëkkoon gaali looco yi wutali bitim réew. Ña leen doon yóbbu ñu di passeur, jàpp nañu ci ñoom 13.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mooy ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Gis-gis yegsi nañu ci ak yéen.
Li ñu ci waxtaane mi ngi jëm ci mbiru autorégulation ci wàllu média yi. Loolee ginnaaw bi ñu installé membre yu yees yi nga xamante ne ji ñooy taxawal tribunal des pairs bu CORED, di Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie. Ñu waxtaane ko ànd ci ak Soxna Diatou Cissé, newoon ni jamono secrétaire général bu SYNPICS, di kuréel syndicat gi jaboote ñu yëngu ci média yi. Soxna Diatou Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Ñoo ngi ci waxtaan wi ak Abdoulaye Ndiaye, spécialiste en communication, doon it formateur ci CESTI, di école bu ñuy tàggatee taskati xibaar. Abdoulaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Mohamed.
Ñu dooree waxtaan wi ak Soxna Diatou Cissé. Laaj bi moo di installé nañ démb membre yi war a composé tribunal des pairs bu CORED. Mbirum autorégulation ci wàllu média yi bokk na ci la leen tax a jóg seenu sas. Tey bu fekkonte ne maanaam gis nga ne mission bi am na fu mu war a njëkk a jublu, fan lay doon?
Mission bi, Mohamed, ginnaaw bi ma la nuyoo ba pare, mission bi leer na. CORED kuréel la boo xam ne dañ ko teg effectivement, taskatu xibaar yeeg technicien de la communication yëpp tënku ci. Ay mission nag bare na. Bi ñu teg démb, maanaam benn rek la ci mission CORED, mooy tribunal des pairs bi nga xam ne day seet métier bi ndax ñu ngi koy jox àqam, di ko teg ci àq ak yelleef ak charte yi mu tënku. Loolu benn mission la. Am na yeneen mission, ay mission de renforcement de capacité, maanaam gën a tàggataat surtout ndaw yi doog a dugg ci profession bi, gën a dëgëraat lay aussi seen taxawaay ak di def di taxaw ay seetlu, maanaam ay recherche ak yooyu yëpp ci média yi, ci mission yi la bokk. Léegi nag boo gisee ñu tànn bii jëkk koo commencé mu gën a fës, mooy ne ay la yéwén lu ay di ñàmbat. Dañu gis ñun ñi nekk ci métier bi, balaa kenn di ñu ko wax, que de plus en plus dañuy xaw a sori ñenn ci ñun, du ñun ñëpp nag, mais dañuy xaw a sori éthique ak déontologie, maanaam métier bi, charte yi nga xam ne boo ko bëggee, boo ci bëggee dugg ak foo mënti jóge nag, yaa xam ci école la, yaa xam du ci école, charte yooyu da nga cee war a tënku, ñu di koy wax éthique ak déontologie. Loolu moo tax ñu ne nañ ci taxaw, parce que loolu nag buñ ci taxawee, ñun dañuy defar toogaay bi. Ñun ñëpp ñoo am intérêt pour ñu defar ko. Ñun ñëpp xam nañ ne suñu métier bi fu mu nekk nii, li gàllankoor ci kawam bari na. Lu baree bari gëmatuñu ñu ñu warul woon yàpp, yàpp nañ ñu. Ñu
Très bien, Soxna Diatou, da ngaa laal benn ponk bu am solo boo xam ne dama ci bëggoon am xalaatu Abdoulaye Ndiaye, comme moom formateur la ci CESTI. Yaa ngi wax ne bari na dérive yu ci am. Abdoulaye Ndiaye, am na ñu bari ñu jàpp ne dérive yi li koy sooke, li ko sabab la ci ëpp ñàkk formation la ci métier mi. Jàpp nga loolu?
Waaw, lu ci am la. Ñàkk formation bi am na ci solo, ndax ab barab bu mu mën a doon, liggéey bu mën a doon, da nga ko war a jàng bu baax ba mokkal ko, mbaa nga dem ci ñi ko jàng ñu jàngal la ko. Xam nga, liggéey journaliste mooy loo xam ne lii ci ponk yi mu lalu, mën nañu wax diis na diisul. Comme ni ko jotu waxe léegi, éthique ak déontologie, booy xool dafa mel ni mooy li nga xam ne mooy charte essentielle lu liggéeyu journaliste. Loole nag la muy jur mooy nga xam ne liggéey bi ngay def dafa am ci ay yoon yu ñu ko teg, meilleure pratique yi mu koy tuddee, mbaa nga xam lan mooy li nga xam moo dëppook les différents genres rédactionnels yi nga xam boo ci def bu ne jaarale ko yoon, doo ci tooñ kenn. Waaye boo jógee moom sa bopp ci la ngay def, yaakaar ne journalisme mu ngi ci doon daanaanu wax mbaa naanaanu nekk foo xam ne fii yaa ngi jéem a indi loo xam ne lu dëppoowul ak liggéey bi, dina am lu bari lu ci sooxe. Sooxe boobu nag dafa commencé di commencé, comme ni ko jot wax léegi, di gën di bari ci réew mi. Wax naa ne souvent ne jàng ko ci école yi lu am solo la, ñàkk koo jàng te dem ci ñi jàng ci école yi jàngal la ko it lu mën a nekk la. Waaye li ci jiitu lépp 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 mooy nga dëppoo ak charte yi nga xam moom moo teg ci la ñu teg journalisme. Léegi ci réew mi, at yi ñu passé yépp, ay la yéwén daf ci joyantiku, daf ci joyantiku bu méttee méttee métti. Ña doonoon ay référence sax war a indi doxalinu journalisme bu bees, joxe ci seen xalaat, maanaam ñooñu ñëpp sax dafay mel ne bu ñu di wax dañuy wax dans le vide, ndax ñi ñu ci fekk si te bari te li leen ci dugal doon loo xam ne lii dëppoowul ak respect bi ñu war a am ci métier bi. Loolu moo ñëw xaw a xajamal lu bari, te it mu am ñeneen ñoo xam ne dañ leen di dar ci loolu mbaa ñu leen ciy jàppale. Loolu lépp nag lu ñu ci war a xool la, comme ni ko Jatu waxee, il faut que ñi ñu teg muy le tribunal des pairs am nañu cër bu rëy bu ñu war a doxal. Ñi ma ci gis ñëpp dégg leen ci, ku ci nekk ci ñoom mën nga mate loolu, ndax ñooñu ku ci nekk ñoom sa yilla ci journalisme bi jaar yoon daf la ñor lool, moo xam jigéen ñi ak góor ñi nekk ci biir. Waaye nag nañu fexe ba bu ñu tegee yi ñuy teg doon ay décisions ñu war a indi, bu kenn taxaw fenn Jóge fa nga jóge mbaa nga bokk ca rédaction ba nga bokk, taxaw naan da nga leen di jollo mbeeru mbaa nga leen di sànni xeer, parce que loolu mënul nekk. Soit ñun ñëpp dañuy tënku ci loolu ndax loolu la ñu indi, mbaa ñu xam ne ñu ci mën la tënku, ñu jàpp ne ñooñu bokkatuñu ci métier bi, boo ko defee ñu teg leen feneen. Ndax loolu nag àla kulli alin foog mu am ci.
Abdoulaye Ndiaye, dinaa ñëwaat ci yow. Soxna Jatu, gis nga Abdoulaye Ndiaye fi mu waxee, maanaam bala ngay mën a corriger nit di ko joyandi, day fekk mu xam ne li nga koy aaye bu ko defee ay daan dina ca tege. Ndax maanaam tribunal des pairs nga am na sañ-sañu wala ndax prévoir nañu ay daan yu mu mën a teg nit ki xëtt yoon ci métier mi?
Waaw, xam nga tribunal des pairs yaayam mooy CRED, li ñuy wax Comité pour le respect des règles éthiques et déontologiques. Moom la conseil, moom la ñu jëkkoon def. Ba ñu ko defee, ñu gis ne bu ñu taxawee tegal ko dara, ñi bokk ci profession bi sax léeg-léeg, surtout ñi nga xam ne dañoo dal seen kaw, ñoom ñoo doon jóg di ŋàññiwaate, di sànniwaate ay xeer wala di kokkali sax ñi nga xam ne dañoo toogoon def liggéey boobu rek te doon ko def rek nag ngir Yàlla ak yonante bi rek, kenn fayu leen ci dërëm, ndax man nag structure yooyu yëpp bokkoon naa ci. Léegi nag looloo tax CORED bii bi ñu commencé di wax carte code de la presse, ñu def suñu kéemtalaay kàttan ñun SYNPICS ba CORED mun a nekk benn disposition ci code de la presse. Maanaam léegi CORED, ba ñu voté code de la presse lañ ko may doole, force de loi. Léegi CORED, man bu dalatee sama kaw, man Diatou Cissé, aw ma benn pexe lu may nangu li mu dal sama kaw, parce que dafa am force de loi. Léegi par exemple bu fekkee da nga nekk yow métier bi joxoo ko àq ak yelleef de éthique ak déontologie, maanaam loolu ñuy wax charte yi métier bi tëdd, yow da nga koy jalgati ba mu leer. CORED bu ci délibéré ba pare, mun na dem ci commission carte nationale d'attribution de la carte de presse, ne leen Diatou Cissé mii fi mu toll nii digganteem ak métier bi yellootul ñu jox ko carte bi fii ak 6 weer, wala yelloo nañu nangu kartam, dootuñu ko joxati illaa yow mi diin. Loolu yëpp ay disposition la yoo xam ne CORED bu bees bi daf ko mbubboo te yoon nag may ko doole boobu pour mu taxaw ci. Donc Mouhamed, juste pour dalal sa xel, effectivement yedd moom balaa moo yedd am sens rek, yar aussi mën a am sens. Léegi je pense que CORED aussi nekkul gendarme, mécanisme d'accompagnement la, mécanisme de yedd la, mécanisme la aussi pour ñu réarmer moralement suñu ay membres, mais mécanisme la aussi pour ñi nga xam ne dañoo taxaw temm aussi pour di yàq charte métier bi. CORED léegi am na possibilité pour dal seen kaw te wéer ko ci yoon.
Très bien. Abdoulaye Ndiaye. Jàpp nga ne dana doon saafara ngir métier meek ni mu xaw a jaxasoo yi mën a tege ci yoon?
Ah, mais loolu mooy li nga xam ne moo war a doon seen mëbët, te def am na njort naa ne ñi ma ci gis dégg leen ci dinañ doxal lu mel noonu. Te it leneen li ma ci bëgg a yokk mooy, xam nga Mouhamadou, dafa am loo xam ne lii moo jiitu ci lépp. Maanaam mbir boo ci xasee dugg, da ngay dëppale sa bopp ak charte yi nga xam ne ni ñoo sos mbir ma. Xam nga taxaw doon journaliste boo xam ne bii li may wax journaliste d'opinion, sa xalaat bopp ngay jiital, léeg-léeg mu doon xalaat bu mën a jariñ ne ñenn, léeg mu doon xalaat bu mën a gaañ ñenn. Loolu du li dëppook li ñu war a doxal ci journaliste. Waaye nag moom ci sa bopp, comme ni ko jotu waxee, du gendarmerie, def ñu ay gendarme, du ñu museler nit ñi pour ñu bañ a wax seen xalaat. Waaye li ñuy def lu ne nañ ko dëppale li nga xam ne moom la métier bi indi. Tant que yaa ngi koy teg ci li métier bi indi, kenn mënu laa yóbbu fenn. Waxuma la tribunal des pairs, waaye tribunal bu classique bu mag ba nekk feneen sax, kenn du la fa mën a yóbbu, ndax li ngay def dëppale nga kook yoon. Te lu mu doon lu ne am ci dëgg moo gën am ci loo xam ne li safaan ba la. Te fii ñu gisee léegi journaliste ni muy doxee, xale yi bëgg nañ ko, dugg nañ ci, mën nañ ko ubbil. Waaye nag dafa mel ni li leen ëppal solo ci li ñuy def mooy moom ci seen bopp di ci doxe seen xalaatu bopp, mbaa ñu yaakaar ne lu leen ci mag mbaa ku leen féete kaw indil muy lu leen mën a jëme kanam, ñu ne lu dëppoo rek li mu ci mën a xam.
Est-ce que aussi quelque part, Abdoulaye, est-ce que aussi quelque part ci concurrence bi am ci biir du favoriser yenn dérives yi?
Mais boo demee yeneen réew yenn yi, concurrence am na, Mamadou. Boo demee dans les grands pays développés, dafa am concurrence rajo ak télé yi.
Mais généralement ku ca nekk la ngay nekk da nga cee bëgg buzz, bëgg caa fës, bëgg caa voilà.
Buzz moom bokk ci journalisme moom. Buzz ma xam naa scoop mbaa nga ut une information de première main, waaye buzz moom dafa dëpp ak loo xam ne li àddina indi la léegi, surtout Sénégal. Li ñu tuddee buzz mooy taxaw mën a wax ci nit loo xam ne la ngay wax du njariñu ñi ëpp ci réew mi, mais njariñu ñenn mbaa kenn ci réew mi lay doon. Loolu moom bokkul ak suñu métier, te loolu je pense que jatu mën na
Waaw, parce que généralement objectivité bi ñu ciy séntu, généralement objectivité bi ñuy jàngale, impartialité bi yu bëree bëri day tumuranke léeg-léeg ci média yi.
Li tax mu tumuranke, c'est que nit ñi dana doxalewul la ñu war a doxale pour que ñu mën leen a tuddee journaliste. Ñay doxal loolu bokkatuñu ci profession bi, ndax ñooñu appliqué wu ñu li nga xam mooy charte yi nga xam moo indi profession bi.
Très bien, Abdoulaye Ndiaye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Abdoulaye Ndiaye, ni ma ko waxee, spécialiste en communication, di formateur ci école bi di CESTI. Gërëm it Diatou Cissé mi ubbi woon waxtaan wi. Ci pàttali, ne woon na fi jamono secrétaire général bu SYNPICS, di syndicat gi jaboote ñi yëngu ci média. Gërëm leen, sant leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Aliou Ba ci machine bi, service digital Yacine Pouye, réalisation Alaaji Ndiogu Diène. Jàngeen jëf ci déglu bi, mbokk yi. Ci kanam tuuti da ngeen ànd ak soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci RFM. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.